Responsabilité askan wi, yow nga nekk njiitu force citoyenne, est-ce que jàpp nga ni tey Macky Sall, responsabilité boobu mu delloo askan wi, ñoom dinañ ko mën a téye?
Ah, lu ñuy def day demee, ah, lu ñuy def, xam nga askan wi moom responsabilité mës ta jóge ci moom. Wax na ko léegi, nee na traité na leen d'indiscipliné, dóor nañ leen, caw nañ leen, liif nañ leen. Waa ay la yéwén nag, ak seen ñàkk masque ak seen rajaxoo ci marché yeeg ci boulevard, ñoom dong ñoo sauvé seen bopp ba jamono ñuy wax ak yow ni tey, parce que masque yi ñu leen di obligé ñu sol, kenn joxu leen ko. Yaa ngi may dégg? Raxasu bi ñu leen di wax nañ ko def, joxuñu leen ndox muñ ko defee. Kon nag askan wi tey, lépp lu ñu am ci résultat, nañ ko sante seen bopp, tàccoo ko seen bopp, te xam ni résilience bi, c'est le peuple sénégalais en fait qui a fait preuve de résilience. Askan wi boo gisee mu yeeweeku, dafa xam ne moo aaroon boppam, ndax dañ ko waxoon dañ koy jox ceeb, ba tey jotul ceeb te mu ngi dund. Ñu ne woon dañ koy jox ay masque, ba tey jotu ko te mu ngi dund.
Mais ñu ci bëri ci askan wi jot nañ ceeb. May mun a xanaa dégloo Mansour Faye li mu wax.
Ah, gis nga nag, loolu tax na ba ne.
Te fii ak le 15 ñëpp dinañ jot.
Loolu tax na ba ma bëgg a ñëwaat ci li Fatou Abdou wax sànq, ndax dafa ni économie bi, président nee na day jóge 6,8 ñëw 1,1, peut-être moins. Ba mu nekkee
Non, président dafa alerte en fait ni bu ñu defulee ndànk ci récession lañ jëm, mën nañ jóge ci 7 dem ci ba 1.
Waaw, mais ñun bañ nekkee 7 dañ koo yëgutoon. Ñun 7 ba mu nekkoon, Bamba, askan wi yëgu ko woon. 7 ba mu nekkoon, Bamba mii yàgg naa koo seetaan mu ci def ay débat, sénégalais yi yëguñu 7 %, ñoom ñoo ko yëgoon. Kon bu nekkee 1 %, xanaa ci ñoom yàlla na mecc ci ñoom te bañu ñun. Parce que ñun mosuñoo yëg 7 % ba tey tax ñu naan ñu moytu leen, ñu ngi 1 %. Xam nga ñun lu ñu yëg? Ñu yoroon seen i magasin tëj nañu, ñu doon fay location mënuñu, marché yi nit ñi am nañu ay difficulté, ñëpp am difficulté jamono yu toll nii. Léegi nag président ay la yëwén delloo na askan wi, te foofu la waroon njëkkee, foofu la waroon njëkkee, foofu lay d'accord ci moom. Ubbi na suñu économie parce que waru ko woon sax tëj, parce que amuñu kattanam. Donc wane na ni li ko économiste yi di wax ak ñeneen doon wax, loolu la waroon def. Mais xam nga président bu toogee discours 3 mois après, nga may ma rek foofu ma insister si. Xam nga discours bi démb, li tax ñun ñëpp ñu teewlu ko, dañu wax ne président dafa nekk quarantaine jamono yi parce que dafa nekk contact ak ku am Covid positif. Xelu sénégalais yëpp jaaxle nag, parce que nag mooy suñu président, moom wéram rek la ñu soxla, ñun moom la ñuy ñaan, parce que lu ko dar rek ñun dañuy nekk ci njaaxle. Nit ñi sénégalais yi doon sàkku ci moom mu génn def adresse à la nation, ndax ñu gis ko mu dalal suñuy xel. Mais président bi ñu gis kan la? Président bu ñuy defal bilan wu Mansour Faye, ceeb bi ñaata pour cent lañ ci joxe, fan lañ ci toll. Président bu ñuy defal bilan wu Diouf Sarr, nangam nangam fi lañ def ci hôpital yi, fii lañ toll. Président bu dem ba ñuy defal bilan wu Amadou Ba pour wax ñu ñaata sénégalais la ñu rapatrier. Mais du président boobu la ñu doon xaar, parce que loolu dafa am ñu mu ko dénk, te kenn si ñoom ku nekk war a dem assemblée wuyu ji député yi, laaj la nga tontu. Kon moom bu fekkente ne député yi bind nañu lettre, parce que soxna Aïda Mbodj bind na courrier di leen xaar assemblée pour ñu wuyu ko, moom président mu ñëw layal leen pendant 20 minutes def bilan. Kon léegi ñooñu lu ñuy defati assemblée? Ils ont plus de compte à rendre. Président hier il était, man j'étais, man ñun dañu rus, ñun dañu rus, parce que benn njiitu réew ak fi ñu la teg ci woor ma, nga ñëw ba wàccee sa bopp, nekk porte-parole du gouvernement, premier ministre, nekk toutes les fonctions. Bamba, loolu la ñu gis dem.
Balaa Ndeye Khady ma lay jox, wax na tamit ci bilan boobu nga ko defaral tamit, wax na ni dina yokk limu médecin yi toll ci 500, nga xam ne day relever plateau médical. Loolu tamit lu baax la ci askan wi.
Waaw, lu baax a baax la, mais balaa muy def loolu na fay médecin yi ñi liggéeyoon 3 weer ci centre Covid bi te barki démb ñu grève fii, na fay ñooñu ba pare bala mu naan damay jël ñu bees yokku ci, parce que y a des problèmes. Président daal dañ koo bindal discours am démb, mu ne nag jamono moo tax may def ak yéen vidéo conférence. Ñu gis ni discours bu ñu enregistré la, bëggoon nañ ko gis en direct. Vidéo conférence foog naa mooy loolu, mooy may wax ak yéen, jàkkaarloog yéen. Ñu gis ko, suñuy xel dal, ñu xam ni corona jegewu ko te yàlla bu mu ko jege. Ñun loolu la ñu bëgg a xam, mu dalal suñu xel ni wér na, wérle na, dalal suñu xel ni fi ñu toll nii ci feebar bi am nañu solution, parce que nag wax na ay solution. Xëy na bu du ma monopoliser parole bi, mais solution yi mu wax, man bëgg naa ñu taxaw ci, parce que wax na quelques solutions yu mu jàpp ni moom mooy yoon bi. Benn bi rek banaa ñuy dugg ci des, benn bi mooy nee na masque yi mooy solution bi. Foog naa nag bu dee masque yi, na gaawantu deqali suñu Sotiba, ubbi suñuy entreprise, créer usine de masque, nit ñi di tabax ay, ñu defar ay masque, masque made in Sénégal. Comme masque moo ñu ci mën a génnee, nañu defar Kédougou filière coton bi, ñu fabriquer masque yi, ah, ñu jàpp ci yàlla.
Khadim.
Loolu am na solo parce que loolu rek li mu li fi may mën a mujjee foofu dafa am solo. Entreprise nationale ñu soqali ko, parce que crise bi li mu wane mooy ku ci nekk da ngaa dellu sa dëkk, te bu yàggee ku ci nekk li nga am sa dëkk da nga koy téye, muy dëkk, muy chinois yi, muy coréens yi, muy thaïlandais yi, fi ñuy jëndee ceeb, ku ci nekk di nga da ngay dem ba da ngay ramasser wu sur toi-même. Crise loolu lay indi, ku ne da ngay téye sa njaboot. Dëkk yëpp noonu la ñuy def. Sénégal, crise bi lu mu wane mooy xëy na dañoo war a defaraat, tabax, toj, tabaxaat suñu économie.
Alors Bamba, bu boobaa ci lan la ñu koy basé? Puisque dégg nañ mu wax programme de relance de l'économie nationale, wax lu ci mel ne agriculture, wax lu ci mel ne élevage. Il a parlé de 60 milliards yoo xamante ne dina am lu wuute ak li amoon muy 40 milliards. Bu boobaa ci yow, naka lañ ko war a tegee ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci dëkk yi mën ci jote, mais également mbay mi nga xam ne c'est très important pour relancer l'économie d'un pays, nan lañ ci war a taxawee?
Alors bu ci defee 60 milliards rek, c'est parce qu'il n'a rien compris, parce que fi ñu toll nii, suñu agriculture rek la ñu yaakaar pour dund ci, mais pour am ci industrie, parce que dañoo toll foo xamante ni dañoo war a dépasser sax di jënd jus boo xamante ni beneen dëkk la jógee. Gis nga, il faut que ñu fexe ba dëkk boo xamante ni da ngay am fruit, am lépp, mais yow ay da ngay jaay fruit yi di jënd ay jus, da ngay jaay sa gerte di jënd diwlin, da ngay jaay sa gerte di jënd ay céréales. C'est-à-dire que li ñu fi am rupture mooy secteur primaire bi, fi mbay mi nekk, sàmm bi nekk fa, napp gi nekk fi, ak secteur secondaire mooy fi industrie yi nekk, fi ñu transformé, foofu moo am rupture. Réew da ngay taqale ñaar yooyu, nga fexe ba bu ñu nee agriculture mooy moteur de développement, parce que balaa ngay bay dafa soxla nga am ay ingénieurs yu xam yan suuf si, xam ñu xam gerte gi, xam ñu xam engrais. Ñooñu ñëpp ay liggéey la, xam ñu lay defal ay tracteur, xam ñoo xamante ni dañ lay wax ndox mi ni mu war a toll. Loolu lépp ay liggéey la. Boo bayee, au lieu que nga jaay, nga transformer, distribuer, exporter, parce que nit da ngay jaay produit bu intelligent. Sénégal duñ jaay mukk li ñu exporté, c'est pas des produits intelligents, produit brut la ñuy importer, la ñuy exporté. Ba pare lépp lu ñuy jënd, produit fini la ñuy jënd. C'est-à-dire que yow produit bi ngay jëndee ci biti doo ci dolli dara, lii da ngeen ko jënd rek teg ko fi. Alors que yow caoutchouc bii nii mën naa am yaa ko jaay ba pare, yow yaay jaay caoutchouc bi ñëw jënd micro bi, yow yaay jaay mango bi ñëw jënd jus mangue, yow yaay jaay goyave ñëw jënd jus goyave. Foofu la ñuy xaar président, c'est-à-dire que transformation ak industrie légère yi nga xamante ni mooy taqale secteur primaire ak secteur secondaire dafa am solo. Mais ñaareel ba mooy le secteur privé national. Gis nga daanu bi ñu daanu, choc bi ñu day mel ni mbër mu jël coup, choc bi ñu jël, gis nga buñ ci jàngatul ni.
122 milliards yi jàppoo ne doy na.
Non, loolu du dara. Gis nga plan de relance, xam nga lan mooy relance? Mooy ku daanu ba war a jógaat.
Lu nërmee lu ñu war koo yëkkatiwaat.
Waaw, buy jóg dafa war a jógaat ak vitesse bu am doole pour mën a jéem a rattraper li mu perte.
Choc bi boo koy xayma, ci lan nga koy xayma?
Mais choc boo xamante ni def nañ ci 1000 milliards, yëguñu ko sax. Xëy na moom la may mën a di wax léegi. Baax na ñu audité ko, wax ñu 1000 milliards yooyu nu fu mu duggee, parce que xaalis Sénégal la tamit. Def nga ko, kenn yëgu ko sax, nga xam ni choc bi metti na. Moo tax dafa am plan de résilience, mais dafa am plan de relance. Mais booy relancer sa économie, dafa am secteur yoo xamante ni fa ngay am sénégalais yu bëri yoo xamante ni seen jàng soriwul, waaye am nañu doole pour liggéey. Boo xoolee secteur maçon yi, entrepreneur yi, président amoon na programme mu 100 000 logements, mais war na ko relancer. Pas mu jox ko benn entreprise bu, pas mu jox ko entreprise étrangère. Loolu moom nañ ko génne suñu xel ñun ñëpp.
Expertise locale.
Local ba pare bañ ko jox benn. Dajale ay GIE, ay entreprises yu ndaw, nga dajale leen, li ñu woowee le Small Business Act, c'est-à-dire que tu crées benn loi boo xamante ni day jël 100 petits entrepreneurs, ñu boole la ñu tabax 1000 logements, nga xamante ni da ngay yow xaalis boo dugal day tas ci sénégalais yi. Gis nga bu ñu fexee ba xaalis bi commencé, ñu bàyyi di ko joxe ku nekk bitim réew, parce que ku nekk bitim réew loo ko jox ci milliard day génn dem. Te dañoo soxla réew moo xamante ne loo fi dugal mu des fi, parce que yeneen dëkk yëpp téye nañ seen économie réew, fexe nañu ba ñu ngi wax léegi seen souveraineté alimentaire. Kenn waxatul sécurité alimentaire, mais li ngay lekk du ñuy naan. Ñun ñëpp, président war na commencer effort boobu. Ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngi jéem a góorgóorlu, li ngay sol, li ngay lekk jóge ci réew mi.
Ah, 2017 de lañ fi waxoon autosuffisance en riz, te gis nañ ni ba léegi.
Mais crise bi lan leen la jàngal homme politique yi? Nañu humble, nañu wax dëgg. Parce que fi ñu ne nii Sénégal.
Ceeb bi di tiiñal na moom.
Waaw, Sén xam nga moo tax président dafa juum même ba muy présenté ceeb bi, ca port la dem pour ceeb bi ñuy distribuer. Loolu c'est pas une belle image. C'est pas une belle image ci dëkk bu war a am autosuffisance en riz. Mais boo ñëwee ba ci port ba rek mooy ceeb bi bitim réew la jógee. Il faut que ñu commencé di def ci bopp xel yi ne bu ñu mënta defar lu ñu ndekkee comme blé bi dañ ko jëlee bitim réew, bu ñu mënta am fonde defar naan ko ñun, Nañu bàyyi importer blé wala nañ ko yokk ba mu cher.
Alors plan de résilience bi, yaa ngi koy wax léegi que ni laaj na taxaw seetlu, mais est-ce que gisoo déjà ni am na lajjate? Parce que ñu ngi koy wax léegi, ceeb bi distribution matagul ci wàllu secteur yu ci mel ni éducation, njàng meeg njàngale mi, école privée. Tey gis nañu ni jusqu'à présent xaalis bi leen nguur gi jagleel, donte ñu bëri gis nañ ni doyul, mais sax tegaguñ ci bët. Ak tamit yenn entreprise yi nga xamante dañoo nekk en difficulté, état bi am na lu mu jot a dugal, mais ba tey jii des na lu bare bare.
Gis nga, école yi dañ leen war a bàyyi ñu dem jàngi. Gis nga, activité économique loolu da cee bokk. Gis nga, xale yi nga téye ci seen kër ñu bañ a jàngi, virus bi du ci école bi rek la nekk, mi ngi ci mbedd mi, benn xale toogul sa biir kër. Activité économique lépp ngay yeewandoo. Gis nga, boo ko yeewul lépp, da ngay sonal sa bopp, parce que école yi li ñu dépensé mënoo ko yow mënoo leen ko, parce que dañoo maintenir woon économie bi sous perfusion, comme ku feebar rek nga koy perfuser. Loolu mënul woon continuer. Maintenant il faut que ñu bàyyi activité bi tourné waat, ñu jëm a mettre les mesures barrières rek lu ñu neex. Mais boo xoolee fi mu gën a méttee mooy plan de résilience bi. Erreur la ngay naan da ngay dépp jox nit ñi ceeb. Man insulte mënul gën a rëy. Maa su fay team sénégalais yi naan su ma leen joxul lu dul ceeb, dañ koy boo leen jox xaalis dañ koy dépenser ci leneen. Mais c'est insultant. C'est loolu, man gisuma saaga bu ko gën a ñaaw. Mais nit ñi boo leen joxoon xaalis ñoom, da ngay créer waat beneen activité économique ci biir réew mi. Koo ci jox sa xaalis, mais dina dem moom. Xam nga, kuy bay ceeb nga jox ko ceeb, da nga ko sonal. Boo demee Matam, ñoom boo leen joxee ceeb, lu ñu koy doyee? Ñu ngi bay ceeb.
Plan de résilience bi, bu xaalis bi nga xamante tey jii war na génn, parce que dès le départ rek bu ñu waxee fonds force Covid 19, déggoon nañu Ousmane Sonko émettre ay réserves, parce que nit yi dañu yaakaar ni 1000 milliards bi xaalis bu teew la, alors que demeewul noonu. Tey jii ñaata moo jot a dugg? Ñu ngi wax 400 millions, 400 milliards de francs moo jot a dugg, mais tey jii nii processus de décaissement bi wax nañu ni dafa yéex, mais lan mooy problème bi au juste?
Mais xam nga, budget lépp loo gis rek prévision la. Da ngay naan di jàpp naan dinaa am lii. C'est que ñoom ni ñu ko waxee tamit dafa mel ni xaalis bi dafa tëdd di nelaw, ñu war koo mën a dépenser. Maintenant loolu lépp état dafa def plan boobu moom, pour man y a beaucoup d'erreurs. Nañ ko dépasser, auditer ko tamit, parce que 1000 milliards yoo xamante ne xaalisu Sénégal la, mais réew mu néew doole moo mënul toog ci këram. Day mel ni na ma Yàlla jégal, baa doole boo xamante ni liggéeyul, amul salaire, ci taaba taaba lay yore boppam, xëy suba toog ci kër ne doo dama nekk confinement, du ma dund. Ok, mais doo lekk, doo naan.
Priorité bi lan la?
Mais priorité
plan bu bees wala ñu xoolaat yeneen plan yi?
Non, ñu ngi dang comme ñoom la ñu fal, ñooy teg ci suuf, ñooy teg ci table ji seen plan de relance, fan la ñu bëgg a jaaree pour économie bi jógaat. Mais bu ñu ko jaarewul ci mbay mi, bu ñu ko jaarewul ci entreprise nationale yi, c'est-à-dire que entreprise yoo xamante ni.
Relancer leen.
Voilà, entreprise nationale, parce que il faut que ñu moytu entreprise yu ngand yi tamit. Boo amee dëkk boo xamante ni lépp ay dafa bëri informel, da nga leen di jàppale. Informel da nga koy jàppale. C'est pas, xam nga, man su ma yoree entreprise informelle, parce que dama ragal, dama xamul, mais da nga may accompagner, coacher ma ba ma nekk dans le formel. Gis nga, nañu moytu di jàppale entreprise yu ngand yi, parce que entreprise yu ndaw yi ñoo yor njaboot yi, ñoo yor kër yi. Parce que faillite bi gën a metti mooy la faillite des maisons. Kër yi, yow say dépense ëpp say recette. Loolu baaxul ci réew. État bi li mu dellu ginnaaw nii yépp, parce que xam na nit ñi financièrement sonn nañu. Léegi nag relance bi dañoo war a fexe ba mu tas. Loolu nag stratégie la boo xamante ni ñoom la ñu xaar.
Alors Maïmouna, ñi ngi wax sànq li nga xam ne moom mooy relance économie bi axé sur l'agriculture ak 60 milliards yu ñu ci wax. Bu ñu gisee bi nga xamante ne ñu ngi joxe marché yi, dañu ko dem importer, muy ceeb bi nga xam ne la ñuy bay fii. Dégg nañ Moustapha Cissé Lo ne am na ceeb bu doy boo xam ne fii la ñu ko bayee, état bu Sénégal mënoon na ko jënd. Dégg nañ ñeneen ñoo xamante ne ci la ñuy yëngu wax loolu. Bu fekkee ne état dafay insister ci li nga xamante ne mooy le consommer local, alors que bu amee projet wala mu am loo xam ne marché la, appel d'offre, du ko jox ay doom, est-ce que dinañ ne am na bonne volonté wala boog li muy wax jiitu na ci d'abord?
Fatou Abdou, loolu de mooy li metti xol yi, parce que boo déggee léegi Bamba mu wax, nga xam ne li mu wax sosu ci dara, mais da nga naan président Macky Sall en fait kañ la ñëw ci palais bi? Est-ce que bi fe Covid bi ñëwee ci la commencé, wala ndax mu ngi fi woon 8 ans yi passé? Parce que bu toogee nañu autosuffisance, nañu lekk lu ñuy cultiver ci réew mi, te ni ñu ko waxee léegi mu ne woon ñu 2017 bay dundee autosuffisance en riz, te moom du taxaw benn yoon def bilan solde ne lii baaxul, dañu changer, accepter. Ñu bëgg ñu jàppee itam ñun ñoo xam ne duñu xalaat ba kañ. Tey loolu laa doon wax léegi ci solution, parce que apporté na solution. Gannaaw sax solution bi lu mu waxoon bu yàgg la, xëy na lajj na, mais garaawul. Nee na à partir de tey agriculture bi mooy solution, fa lañ war a jëm. Wax nañu sax ci discours bi ne Banque mondiale dinañ ci jox 150 millions de dollars. Ñu gis ne tey Agriculture boobu ñu ko war a bay du baykat yi. Baykat yooyu, mais ay nit ñu ngi dem di foqati seeni suuf. Sénégal yépp ndëpp suuf moo fi am. Mbaan ba Ndindileer ak feneen ak feneen, foo wax nit ñaa ngi yuuxu sunuy suuf, bàyyi leen ñu ko. Bu dul ay multinationales lañ ko jox, ay gros entrepreneurs yoo xamante ne dañuy bay pour enrichir seen patrimoine, bien qu'ay entreprise dañu yor, mais au détriment du petit paysan. Kon su fekkente ne moom dafa nar a jëlaat ay milliards defaat ko ci secteur agricole boobu pour renforcer ñi nga xam ne dañoo am ba pare, ñii ñàkk di gën a ñàkk, loolu c'est pas une bonne solution. Comme li mu wax léegi, il faut ñu fàtte les grandes entreprises, ñu toppatoo les petites et moyennes entreprises. Ki nga xam ni agriculture familiale lay def, ki nga xamante ne dafa nekk benn groupe, yore benn entreprise am bu ndaw di liggéey te lii taxoon mu yàqu, kooku la ñu war a pikiir pour mu jóg. Mais bu ñu bëggee toujours, président, quand il parle, on a l'impression que waxul ak ñun Sénégalais yi. Bien que bon, ñi ñaa ngir rafet ñàkk ñaawlu le fait que discours am daf ko bañ ba du ko def sax ci wolof, parce que waxul ak ñun en fait, waxul ak ñun. Il est mu ngi fële di wax ak ñu sore, ñu ne fële. Ñun daal, 8 ans yi passé, on a mis des gens au palais di leen fay suñu xaalis, ñu naan ñu chaque mois lii mooy programme, lii mooy projet. Du ñu def comme li mu wax, jamais ñu def benn inventaire. Du ñu mës a wax lii ñu def, lii lañ ci lajj. Ministre Mansour Faye boobu muy wax ci ceeb bi, mais yabaate weesuwul ngay joxe ceeb bu baaxul, journaliste wala chroniqueur wax ko, nga porté ko plainte. Ñun ñoo ni ceeb bi baaxul. Man su bëggee mu ñëw, jarul mu yóbbu Omar Faye na ma yóbbu.
Yow da ngay am ay da nga gis ay ceeb boo xamante ni
Waa Dama ni waa Géejawaay, bu leen neexee bu ñu jógee fii ñu dem ca kër ga. Waa miiri bay di sëy, ceeb bi ñu leen jox baaxut. Waa Yëmbal, ceeb bi benn saak bi qualité ceeb bi moo baaxul.
Baaxul ci naka may mun a
Waa Yëmbal, benn saaku ceeb bi dañ koy ñànkatang, beneen bi ñu ñànkatang ko jox ko xar yi. Li may wax nii, je l'assume, parce que ay dañ ñu jox woon ñu ay ceeb, ñu ngi ko tibb def ko suñuy mbuus, toog di xaar ku ñu woon.
Xanaa qualité ceeb bi dafa wute, parce que Rufisque gis nañ benn maire bu taxaw ci réseaux sociaux yi, sombi ci ceeb bi, def ko ci ay kaas, wane ni ceeb bi baax na, dara nekku.